واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbi sawi nawali wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk auditeurs yi ak mbokk auditrices yi nga xam ne dañuy seetaan seen bii di Daaray Kamil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bi ñu nekk muy première safar, waaye di ñaanal ki nga xam ne moom moo nekk xalifatul aam li taifatil muridiyya, Sëñ Muntaxa Basiir, suñ borom yàggal ko lool te dëgëral ko. Di amati mbégte ñëwaat ci beneen jotaay boo xam ne dañu koy def fii ci seen bii di Daaray Kamil, mu nekk jotaayu xamle. Tey ñu am suñu ay mbokk yu ñu ci dalal yoo xam ne dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak ñun mbir mu am solo lool. Xam naa ni ñuy def rek mooy jox leen ñu nuyoo, xamle ñooy ñan, bu ko defee ñu ñëw dugg si ci waxtaan wi. Xam naa ki ñuy njëkk a jox rek di sëñ Modou Kara, moom la ñuy jox mu présenté wu, gannaaw bi ñuy jàll ci suñ beneen mbokk bi fas yéene weer waxtaan wi incha allah. Kon sëñ Modou Kara, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu bu baax jotaay bi, day tey te di la sant bu baax ci dalal gi. Man maa ngi tudd Modou Kara Kandji, donc nekk étudiant ci université virtuelle bu Sénégal, donc université numérique Cheikh Hamidou Kane, donc ex UVS. Fa laa nekk, nekk fa étudiant en master 2, nekk fa it stagiaire développeur ci biir université bi, nekkoon di développer la plateforme numérique Daaray Kamil. Daanaka xam naa ni foofu lay yemale kii présentation bi, incha allah bañ dugg ci waxtaan, incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou Kara Kandji. Bu ko defee ñu jox suñ beneen mbokk bi nekk suñu càmmoñ rek mu nuyoo, présenté wu, ñu dugg ci waxtaan bi incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama. Man maa ngi tudd Maxa Diary Sow, di étudiant à l'université numérique Cheikh Hamidou Kane, mooy UNCSK. Donc comme sama mbokk bi Kara, ñun foofu lañu nekk à l'université numérique Cheikh Hamidou Kane di liggéey plateforme Daaray Kamil. Donc moom lañ ñëwoon tey jii nii pour présenter leen.
Jërëjëf sëñ Maxa Diary Sow ci nuyoo bu am solo boobu. Bu ñu déggee ci seen présentation, ñoom ñaar ay étudiants lañu yoo xam ne ñu ngi nekk ci daara jooju ñu koy wax université virtuelle Cheikh Hamidou Kane. Ci seen nuyoo nag wax nañ ne dañoo ñëwoon fii ci Daaray Kamil, am liggéey yu ñu fi doon amal. Mu mel ne dafa am benn plateforme bu ñu fi doon lancé. Loolu nag moom moo waral suñu jotaay ñun ak ñoom, bëgg ñu xamal ñu rek seen plateforme boobu wala seen liggéey boobu ñu doon amal fii ci daara ji, liggéey boobu dëgg-dëgg lu mu doon. Kon sëñ Maxa, sëñ Kara, ñu ngi lay joxaat kàddu gi rek nga xamal ñu yéen seen programme boobu ngeen nekkoon di ko liggéey fii ci daara ji, maanaam programme bi lan la, mooy lan?
Waaw, jërëjëf sëñ Adama ci question bi am solo bi. Donc yaakaar naa ni plateforme bi boo dégg bu yónnee turam plateforme numérique de la bibliothèque Daaray Kamil de Touba. Donc plateforme bi dañuy permettre ñu mën a numériser tout ce qui est ressources yi nga xam te ni ñoo nekk ci biir bibliothèque bi, ñu mën ko am ci biir plateforme bi. Waaw, léegi nag li nga xam te ni moom la composé bari na, yamul rek ci publier li nga xamante ni mooy ressources documentaires yi fi nekk, mais tamit lépp loo xamante ni ay activités la luy am ci biir daara ji, wala yi nga xamante ni moo nekk salle exposition bi yëpp yoo xamante ni bokk taalibe dañ daan déplacé wu di ñëw, jógee dëkk ak dëkk ñëw fii pour wët si ko, si plateforme boobu lañ koy amee. Moo xam benn téere buñ soxla la, wala it benn image, wala lu mu mënti xaw luñ bëgg a toppee Daaray Kamil, incha allah foofu noonu si plateforme bi koy gisee. Waaye tamit mu mel ne tamit ñu si bari dañuy déplacé wu wala it dañuy woote Ngir jël li nga xamante nii mooy rendez-vous pour mën a am benn guide, ndaxte bibliothèque bi daanaka ñu bari dañ fiy ñëw, dañ fi gis nationalité yu bari, mu ci ay français, ñoo xam ne anglais lañuy dégg, ñoo xam ne italien. Ñu doon jël ay téléphone wala amaana sax peut-être duñu am yenn information fu ñu mën a jaar ba nga xam te ni dinañ mën a jël rendez-vous pour mën leen a waajal. Léegi ci biir plateforme bi dinañ mën a jël rendez-vous. Bu ñu jëlee rendez-vous, ñu xool ba xam dinañ leen mën a waajal ku leen di guider guide. Buñ leen waajalee guide ba guide bi confirmé, ñu confirmé seen rendez-vous ci bis ba, bu ñëwee ñu am ku leen di guider. Dinañ ko mën a defee ci biir plateforme bi. Léegi nag plateforme bi daf nekk loo xamante nii moom tout est paramétrable, c'est-à-dire que lépp loo xamante nii da ciy xew wala da ciy dugg, administrateur yi boo xam moom moo koy dugal, mooy publier, moom mooy confirmer les rendez-vous. Donc lu mu nekk ay fonctionnalités yoo xam ni yu bari yu am solo yoo xamante ni implémenté nañ ko, ndaxte bu ñu xoolee liggéey bi xaw na jël benn temps bi, waaye lépp rek ngir bëgg mu baax, mu ba bokk taal yépp mën koo jëriñoo. Loolu moo nekkoon yi tey. Xam naa ni sëñ Adama, fekk am naa dara la ma ci bàyyi rek, ñu bàyyi sama naataango bi sëñ Maxa am leen luñ ci dool.
Jërëjëf sëñ Modou Kara, mel na xam ne bi leer na lool. Comme que liggéey bi ak sëñ Maxa Diagne soo yéen a àndoon, dañ koy jox rek moom it lu muy yokk rek ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne mooy plateforme bi ngeen doon teg, dëgg dëgg lu mu doon.
Waaw, donc jërëjëf sëñ Adama. Donc comme sëñ Kara nu mu ko waxee rek, plateforme njëriñam moom mooy yombal liggéeyu Daaray Kamil, parce que bi ñu koy lancé, ñu ngi ko tuddee woon projet bi, ñu ngi ko tuddee woon système intégré de gestion de la bibliothèque Daaray Kamil. Donc loolu bu ñu koy traduire ci olof, moom mooy plateforme benn système la boo xam ne bépp jumtukaay boo xam ne gars yi dañ koy soxla fii ne Daaray Kamil, war nañ mën a jaar ci plateforme bi pour mu yombal leen. Donc boo xoolee plateforme bi, ñii di administrateur bi, maanaam ñii di gérer Daaray Kamil, am nañ possibilité dugal fa téere yu nekk ci salle yi, am nañ possibilité dugal ko ci plateforme bi, parce que plateforme bi ñu ko tabaxee, dañoo def en sorte que salle bu nekk mën na fa dugal lu fa nekk. Comme boo jëlee salle 1, téere yu fa nekk am na possibilité ci plateforme bi dugal ko fa. Boo jëlee salle 2, am na possibilité dugal fa téere yu fa nekk. Même ba ci salle exposition bi sax am na possibilité dugal fa ay image wala ay vidéo ci biir plateforme bi. Donc plateforme bi yamul foofu noonu kese, parce que day yombal tamit liggéey ñii di gérer bërëb bi, bërëb bu sell bi, Daaray Kamil. Donc bu ñu jëlee comme administrateur yi, ñoom nañ am possibilité xam téere yi fan la nekk exactement. Maanaam téere bu ñu bëgg rek, bu ñu duggee ci plateforme bi en tant qu'administrateur, bu ñu xoolee nañ mun a xam téere bi fii la nekk. Donc comme sëñ Kara nu mu ko waxee rek, tout est paramétrable ci plateforme bi. Am nañ possibilité dugal, supprimer, modifier, loolu yëpp administrateur bi am na possibilité def ko. Donc bu ñu demee tamit ci wàllum visiteur bi, maanaam ñii di jëfandikoo plateforme bi, ñoom am nañu possibilité tamit dugg def ay recherche ci plateforme. Comme boo soxla woon benn téere, bu la neexee na dugg recherche téere bi, da lay wax ni fii la nekk, mu ngi ci plateforme. Am na bu fekkee ne gars yi dugal nañ ko, dugal nañu, numériser nañu document bi ba dugal nañ ko, kon kuy visiter plateforme bi moom mun na ko xool. Donc moo demee tamit ci côté rendez-vous bi, bu fekkee da nga nekk bitim réew, foo mënta nekk ci àdduna si, na soxla jël rendez-vous ci biir plateforme, na nekk Allemagne wala Italie, foo mënta nekk am mun na dugg ci plateforme bi boo créer compte, parce que mun na créer compte visiteur. Comme bu ñu jëlee exemple ci yenn réseaux sociaux yi, am na possibilité créer sa compte. Plateforme bi tamit am na possibilité créer sa compte visiteur. Léegi boo créer compte visiteur bi, loolu da lay permettre nu mun a jël rendez-vous. Comme boo nekkee bitim réew, nekk Allemagne wala nekk France, mën na jël rendez-vous ci plateforme bi ne man bii làkk laa dégg. Léegi boo waxee làkk bi nga dégg, ñuy gérer plateforme bi, ñoom dañuy ñëw accepter rendez-vous bi. Bi nga ko accepter, yow ci saa si da nga koy jot ci sa mail. Boo duggee ci sa email, da ngay gis ne que yow accepter nañu sa rendez-vous. Léegi yow boo ñëwee ci bés ba, dina gis ni préparé nañ la, waajal nañ la, da ngay ñëw rek visiter, te dañ lay waajal ci làkk bi nga langue bi nga dégg. Comme bu fekkee chinois na dégg, na bind ko, dañ lay waajalal fii nii koo xam ne dégg na chinois. Léegi boo ñëwee rek, visite day gën a yomb. Donc loolu ci yenn fonctionnalité la ci plateforme bi. Côté activité tamit, gis nañ ci bërëb Daaray Kamil am na activité yu bari yu fi xew. Donc à travers plateforme bi am na possibilité Xam ni activité bii nii mooy xew ci Daaray Kaamil. Comme boo xoolee, jot nañ fi jikk, am na ay formation yu fi jot a xew, ay formation transformation, formation intelligence artificielle. Loolu yëpp am nañ possibilité di ko gis ni que lancé nañ ko ci plateforme. Boo duggee rek ci site bi, da ngay gis ni que ah, Daaray Kaamil, date nangam, heure nangam, am na formation bii nii. Donc yooyu yëpp ci fonctionnalité. Am na benn côté tamit ci plateforme bi ñu woowee médiathèque. Boobu am na possibilité xool fa ay vidéo. Benn bépp présentation bu ñu def fii nii ci Daaray Kaamil, boo duggee côté googu noonu, da ngay mën a xool vidéo bi. Aussi tamit plateforme bi ñu koy defar, dañ ko suuraale ci làkk, ci ñetti làkk, maanaam olof, arabe ak anglais.
Français.
Voilà, ak non, français.
Français, anglais, arabe.
Français, anglais ak arabe. Donc plateforme bi am na, mun na ko xool ci ñetti langue yooyu noonu. Yaa tànn rek. Bu fekkee arabe na dégg, boo xoolee na am côté boo xam ne boo ko bësee rek, lépp lu nekk ci plateforme day nekk arabe. Boo duggee recherche, da ngay gis téere yi ci arabe, n'est-ce pas? Lépp lépp arabe lay doon bu fekkee arabe na dégg. Bu fekkee anglais na dégg tamit, boo duggee, boo bësee anglais bi, lépp lu nekk ci plateforme bi anglais la. Après ça, peut-être ñu sotti ñu yokk ci yeneen langue, mais dañoo jël ni que ñetti langue yooyu noonu moom lañu gën a utiliser fii nii. Moo tax yooyu nañ ci dugal. Donc yooyu ci yenn njëriñ la rek yoo xam ne mi ngi ci plateforme, mais njëriñ ji bëri na. Bëri na trop. Bu fekkee am na lu ma ci fàtte rek, xam naa sëñ Kara na si kii na si nga si yokk, incha Allah.
Waa, jërëjëf sëñ Diary Sow. Xamal ngeen ñu plateforme bi la tëddee. Ñu jàng ci ne kon plateforme bi jumtukaay la boo xam ne gën a yombal jot ci li nga xam ne moom mooy bibliothèque bi Daaray Kaamil, pour nit ñi gën ci am accès. Donc yomb mu gën a yomb. For nañ itam ci li ngeen wax ne dafay yombal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji di fi liggéey, ñu gën a mën a identifier téere yi, gën ko mën a xam. Waaye itam ñi nga xam ne ay visiteurs lañ itam di fi ñëw, ñoom it buñ soxlaa benn œuvre wala benn téere, ñu mën a am accessible jot ko comme ni ñu ko bëggee. Waaye itam wax ngeen ne nit ki nga xam ne nekku fet dina mën a am guide boo xam ne daf koy guide bu jaaree ci plateforme bi. Mais question bi moo bëgg a dugal foofu rek, xam nga sëñ Kara laa koy jox. Dama dégg ci biir ngeen wax ne nit dina ci mën a jël rendez-vous, am nit dina mën a demander pour mën a am rendez-vous. Loolu naka lay demee? Rendez-vous pour mu ñëw la wala rendez-vous bi neneen lay tëddee, rendez-vous bi comme quoi?
Waaw, jërëjëf sëñ Adama. Rendez-vous boobu noonu, bu duggee si plateforme day am, il faut d'abord mu am compte. Utilisateur bi foog nga am compte, ndax compte boobu noonu si la ñuy mën a amee information bu ci mel ni turam, numéro téléphone am, adresse email am, lépp. Léegi après bu duggee, day am partie bu ñu woowee rendez-vous. Bu duggee day jël rendez-vous. Mais rendez-vous boobu muy jël, maanaam day wax moom ban date la bëgg rendez-vous, ban date la ko bëgg a jël rendez-vous bi, wax ban heure la ko soxla ak ban langue la bëgg ñu guider ko si. Léegi loolu noonu, administrateur yi boppam ki nga xam ñoo gérer bibliothèque bi, ñoom dañuy jot loolu. Buñ ko jotee, mën koo saytu, xam ba xam kat est-ce que am na ku ko mën a guider, ki ngay guider est-ce que dina disponible ci date boobu mu tànn. Léegi nag su fekkee ki ngay guider dina disponible ci date boobu noonu, ñu valider rendez-vous. Buñ ko valider, moom day mën a jot lu ñuy wax message mail. Day koy gis adresse mail am, parce que buy inscrire dina dugal adresse mail am. Léegi moom moo tax nag buñ valider rendez-vous am, day mën a jot adresse, comment dirais-je, benn message mail buy wane ne rendez-vous am accepté nañ ko ci date boobu noonu. Su fekkee kenn tamit nag date bi fekkee ne arrangé wul ñi nga xam te nii moo nekk guide bi it, kiiwu ko, arrangé wu ko, su boobaa tamit administrateur yi nga xam ne mooy gérer bi tamit dina ko mën a wax ni rendez-vous bi kat mënut a nekk ndaxte lii ak lii ak lii moo tax, jox ko ay motif. Toujours tamit da koy jot ci boîte mail am. Donc rendez-vous bi, à ce que pour ñu ñi nga xam te nii comme dañ daan woote wala am ñoo xam sax duñu xam fan lañuy jaar ba woote, loolu moo tax ñu teg ñi nga xam te nii mooy fonctionnalité de rendez-vous boobu noonu pour gën a yombal, comment dire, visite bi. Waaw, noonu laal moom lañ ko kii, lañ ko xalaatee woon.
Waaw, kon am na solo lool. Mu mel ne kon ni ngeen ko waxee rek, nit mën na demander rendez-vous lu jiitu muy ñëw. Buy ñëwit mën na am possibilité guide bi wala moom lam dégg Mu fekk fi koo xam ne dina ko guider ca loola. Comme ni mu doon amee jékki-jékki ñëw wala woote ak yu demee noonu, bu plateforme bi jàllee dina nekk lu accessible loo xam ne guide yi fiy ñëw, kenn ku ne bala ngay ñëw di nga xam naka ngay ñëwee. Boo ñëwee di nga am rendez-vous, di nga am aussi koo xam ne moom moo lay guider selon yow langue bi nga dégg. Mais xam naa ci introduction bi wax ngeen leen ci importance bi nga xam ne plateforme bi am na ko, mais dañu bëgg ngeen gën ci yaatal, ñëwal ñu ci importance su dëgg-dëgg nag programme bi. Donte sëñ Diali Sow am na lu mu ci tudd lu yaatu, mais bu ngeen ñu ci doon dollil importance bi dëgg-dëgg lu mu doon.
Waaw, mën na ni njëriñ plateforme bi mën na ni bari na, parce que sax déjà plateforme bi am nay perspectives yu bari yoo xam teg nañ ko, maanaam loo xam te ni bëgg nañ ko see yokk, ndaxte application moom du pare. Toujours am na ay mise à jour yu ñuy def, am na ay xalaat yu dolleeku yoo xam te ni jàpp na ni chaque jour dafa war a dañ ko war a gën a yokk, muy gën a baax. Waaw, instant yi li nga xam te nii moo fi nekk si njariñ, donc mooy idéal bi nga xam te nii moom la si ñëpp di xaar, mën naa ni mooy numériser document yi ba nga xamante ni ñëpp ku ko téere boo soxla, boo duggee si plateforme bi nga ko mën a gis. Waaw, téere boo soxla, boo duggee si plateforme bi da nga koy rechercher gis ko. Mu disponible tamit si ñetti langue yoo xamante ni français la, arabe ak anglais, ndax ñetti langue yooyu la naanaka la ñuy bari di utiliser partout dans le monde. Waaw, ndaxte ku ni bibliothèque Daaray Kaamil, peut-être que fii ouvrage yi nekk en arabe moo ëpp boo xoolee yi nekk en français, te ñi fi ëpp ñi fi ñëw, ñi koy fréquenté tamit, ñi si ëpp tamit ay arabe, langue arabe bi lañ gën a dégg. Waaw, moo tax ñu gën a accentué wu si ñetti langue yooyu. Waaye tamit bëgg nañ kaa yokk tamit si yeneen langue. Waaw, moo xam olof la, moo xam tamit chinois, yëpp daal bëgg nañ koy rek mu nekk ay perspectives yoo xamante ni teg nañ ko, incha Allah.
Waaw, kon daal liggéey bi day gën a wéy, ni nga ko waxee, liggéeyu plateforme du taxaw. Njëlbeen gi plateforme bi ma ci ñetti langue lay dox, ñetti kàllaama, muy kàllaama ak français ak arabe ak itam anglais. Yooyu dina ci jox, mais yéen a ngi xalaat ne gën koo améliorer, mu gën a yokk, dugal ci itam yeneen langue yi. Ci noonu rek ci lay ñëwee ci sëñ Diali Sow, laaj ko rek plateforme bi, wàll yi nekk ci biir bànqaas yi, buur bi ci biir plateforme bi, maanaam nan la tëddee foofu, lan ak lan moo fa nekk, séddale bi daal.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama. Donc plateforme bi bànqaas yi bëri na, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek. Comme boo duggee ci plateforme bi, am na possibilité xool ay activité yu nekk ci biir Daaray Kaamil, am na possibilité xool ko. Donc boo xoolee ci yeneen njëriñ yu plateforme bi am, bépp téere bu fi nekk bu ñu ko dugalee, yow am na possibilité jox ko. Am na boo xoolee murid yi, ñoom lu ci bëri dañuy xool ay téere di ko recherche ci net bi. Donc yoonoon la mu am benn plateforme boo xam ne téere yu fi nekk ñoom dañ koy mën a xool. Donc à travers plateforme ñoom am nañ possibilité xool téere yi foofu noonu directement ci plateforme bi. Donc boo jëlee ci yeneen njëriñ ji, mooy comme côté médiathèque bi, maanaam bépp activité bi am nañ possibilité vidéo ko, dugal ko ci plateforme bi. Ñoom bu ñu duggee dañu mun a xam ne que lii ak lii am na ci plateforme bi. Donc yooyu noonu ay njëriñ la yoo xam ne nit ñi mën nañ ko jëfandikoo. Des fois tamit ni nga gis ñoo xam ne dañuy def ay thèse, dañuy def seen thèse tout ça. Léegi te booy def thèse, li ñu wax da nga war a, maanaam loo bind rek da nga war a wax ne fii laa ko jëlee. Wala da nga war a wax source bi. Loolu lañ wax, am nuñ koy waxee mooy respect intellectuel, maanaam propriété intellectuelle. Nit bu defaree dara, boo ko bindee ne lii nii fii laa ko jëlee exactement. Donc booy def say thèse, am na possibilité boo duggee ci plateforme bi xam ne ni araf bii nii wala citation bii nii fii laa ko jëlee exactement. Donc boo duggee ci plateforme, mun na recherche li nga soxla rek, li nga soxla, bépp téere bu fi nekk rek, boo duggee am na possibilité xool ko ji ko. Donc loolu njëriñ la rek ci wàllum élèves yi, chercheurs yi yëpp, parce que chercheurs yi lu ci bëri dañ koy soxla bu ñu def seen thèse tout ça, dañuy soxla am fu ñu mën a ressourcer, te plateforme da leen permettre ñoom fu ñu mënta nekk rek. Xam na des fois déplacé na doon problème. Léegi boo duggee ci plateforme ni nga mën a xam ne que ah, livre bi nii fii la, te day doon source yoo xam ne c'est fiable, parce que Daaray Kaamil ak waa Daaray Kaamil la ñu liggéeyee, bokkut ak loo xam ne nit dafa jóge feneen rek créer ko tout ça, source bi du doon lu fiable. D'accord, donc fii nii gars yi fi nekk ñoom ñooy insérer, dugal téere yeeg yooyu noonu.
Donc lépp li ngeen gis ci site bi rek day doon loo xam ne lu fiable la. Donc loolu benn njëriñ la ci njëriñu plateforme. Tamit li ñu wax rek, comme lu ma expliqué sànq rek, li ñuy wax inclusion, maanaam na doon arabe, na dégg arabe, na dégg français, na dégg arabe, na dégg anglais, lépp da ngay mën a dugg ci plateforme bi, lire ko, consulter ko nu la neexee. Donc loolu noonu li ñu woowee inclusion, doole nañ ko ci, dugal nañ ko ci plateforme bi. Bu fekkee arabe rek na dégg, boo duggee na ci yëg sa bopp. Bu fekkee français na dégg tamit, boo duggee da nga ci yëg sa bopp. Anglais tamit même chose, da nga ci yëg sa bopp. Donc yooyu yéen njëriñ la ci plateforme Daaray Kamil.
Sëñ Dialy Sow, jërëjëf. Foofu question bi mu fiy dugalaat rek mooy, xëy na des fois nit gis benn citation, maanaam benn bayit, xëy na du xam dëgg-dëgg ci ban ouvrage la koy fekk, maanaam ci du xam ci ban diwaan la koy fekk. Ndax léegi ak jàppandalu plateforme bi, bu ma dugalee citation boobu noonu, dina ma mën a wax carrément fan la bokk, ci ban xasida la nekk wala ci ban diwaan la nekk.
Waaw, jërëjëf. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bu fekkee ne xasida bi mi ngi ci benn diwaan, moom am na possibilité bu recherché diwaan boobu noonu, xam ban page la nekk, day mun a xam lii nii mi ngi ci page nangam. Léegi bu duggee foofu noonu la day mun a recherche citation bu mu bëgg. Bu recherché da koy ji automatiquement, da koy mën a ji. Waaw, te loolu na yombal liggéey bi yu bari, parce que fii nii des fois dañoo dem am problème comme ne lii nii page nangam, diwaan bii nii soxla nañu temps, page nangam la nekk. Dañoo dem am problème bu bari di ko def. Léegi plateforme moom day régler boobu noonu, boobu problème da koy régler.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Dialy. Xam naa damay jubluwaat rek ci sëñ Kara, di gan bi ko di ko laaj rek ne yéen ci biir plateforme bi, ndax plateforme bi da ngeen ko séddale selon ni salle bi demee, mooy ngeen wutal ko ay diwaan séddale ko, wala rek nu mu tëddee ci biir loolu itam bëgg nañ ngeen jox ñu ci ay leeral.
Waaw, ci def sa ñaari ba comme yaakaar naa ne sama naataango bi am na daal, am na lu mu see leeral. Waaw, plateforme bi, comme ni nga ko waxee, comme au début, c'est-à-dire que maanaam xam nga boo xoolee bibliothèque bi am na cinq salles. Salle 1 mooy Saint Coran, salle 2 xasida, salle 3 culture générale, salle 4 salle de lecture, ba salle 5 ci exposition bi. Léegi maanaam xasida bu ñuy dugal, bu nekkee Saint Coran la, dañ koy yóbbu salle 1. Léegi boo duggee salle 1, boo cliquer salle 1, ay alxuraan yi nga xam ni dañ ko transcrire da nga fay fekk, parce que foofu la mooy salle. Bu dee boo ñëwee salle 2 nga ñëw si diwaan.
Plateforme daal ay par salle la.
Waaw, par salle la. Waaw, boo ñëwee si salle 2 da nga fay fekk yi nga xam te nii mooy diwaan yi. Waaye diwaan yi, boo duggee ci benn diwaan, da ngay xam xasida yi mu composé yëpp ñu nekk ci diwaan boobu noonu. Léegi nag boo liiree benn xasida nga soxla ci benn partie, comme benn citation wala benn, comme ni nga ko waxee sànq, benn fa comment dire, benn partie. Waaw, benn partie, mën nga rechercher directement. Boo liiree ouvrage bi, kii document bi, mën nga rechercher directement partie boobu noonu. Mën nga koo bind exemple mu wax la ci ban partie la nekk.
La nekk, waaw.
Waaw, maanaam loolu liñ xam te ne def nañ ko si noonu lañ ko séddale si par salle. Waaw, loo soxla bu nekk da ngay dem. Fekkee xasida da nga soxla, da ngay dem salle 2. Fekkee alxuraan nga soxla yi ñu bind, nga dem salle 1. Waaw, su fekkee que ni culture générale mooy livre yeeg thèse yeeg yi nga xam te ni ay mémoire la boobaa, ak yi nga xam te ni si droit islamique la, fiqh, waaw, yooyu yëpp boo demee salle 3 da nga fay fekk mbind mi gis. Waaw, noonu la bànqaas tëddee daal, maanaam plateforme bi.
Kon daal su ma déggee baax, kon plateforme bi nit mën na bañ a nekk ci dëkk bi te mën a am accès, jaar ci plateforme bi, mën a am accès ci téere yi nga xam ne moom moo nekk ci daara ji.
Bañ a jaar ci plateforme bi.
Jaar ci plateforme bi.
Waaw.
Comme bañ a nekk ci dëkk bi, comme nekk fu sori yooyu. Mais mu bëgg a def recherche.
Waaw, ndax xam nga numérisation, bu ñu ko déggee mooy loo xamante ni ça tourne autour du numérique, am foo toll ça tourne autour de l'internet. Internet lay nekk. Il suffit nga am smartphone, am sa connexion internet, di nga mën a accéder li nga soxla nga gis ko. Noonu loolu la ak foo mënti nekk, day da nga dañ si mën a am accès.
Waaw, macha Allah. Yéen liggéey bi kañ ngeen ko commencé, plateforme bi kañ ngeen entamé liggéey bi dëgg-dëgg? Bu ngeen ñu mënee ñëwal ci historique bi tuuti rek.
Waaw, historique liggéey bi nag, maanaam sama njëlbeen wax sax maa ngi koy wax. Maanaam xaw na yàgg, jël nañ ci temps bu bari, ndaxte ku ne xam ne peut-être liggéey bi nekkul liggéey boo xamante ni nekkul liggéey bu yomb.
Dafa am yu sart yu bari yoo xam ne dañ ko war a jël en compte. Mooy si côté sécurité bi ak tamit utilisabilité, c'est-à-dire foog mu yomb utiliser. Comme ni nga waxee sànq, si ñetti langue lañ ko def. Donc boo ko teg plateforme boo xam ne dañ ko def si benn langue. Et aussi foog mu xam te ni loo xam day neex a utiliser, que ça soit si utilisateur bi, que ça soit aussi mu nekk si administrateur, parce que loolu da ci am solo, surtout si côté utilisateur, parce que bu naqaree utiliser rek, après maanaam dootul kii liñ bëgg di dëgg duñ ko am. Léegi nag plateforme bi ñu ko commencé, mi ngi ci nekk ak léegi, mën na ni def nañ fi, mën na ni juin 2022 peut-être lañ ko commencé woon. Waaw, mais ñun bañ commencé programmation bi dëgg-dëgg, bañ ko commencé codé, si diiru un an la toll. Waaw, mais ñi nga xamante ni njëkk nañ ko teg, mu nekkoon ñi nga xamante ni mooy phase 1 bi, étude du système, c'est-à-dire que ñëwoon nañ fi bu njëkk atum 2022, xool day kilifa yi, xool li nga xamante ni noonu la war a doxee, ak saytu tamit seen bëgg-bëgg, xam ñoom nan lañ ko bëggee, ñi nga xam bi teg. Loolu lañ njëkk a def déplacement ak toutes les autorités yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau de l'université, ak ñi piloté projet yëpp. Donc ki ko piloté di professeur El Hadj Modou Nguer. Donc moom mooy piloté projet bi ak ñi mu àndal ñëpp. Bu ñu ci jógee, ñëw nañ ci phase yi nga xamante ni moo nekk conception du système. Waaw, conception du système, bu ñu ko déggee, ndaxte système balaa ñu koy teg, foog ñu maam booy tabax, foog nga def fondement. Waaw, léegi fondement boobu noonu nag mooy conception du système. Foofu noonu la ñuy xamee maanaam naka la plateforme bi war a doxee. Waaw, naka la war a doxee, naka utilisateur bi lan la war a mën a def, administrateur lan la war a mën a def, def les diagrammes de tous les diagrammes modélisation bi. Loolu lañ la nga xamante ni moo nekkoon deuxième phase bi. Donc troisième phase bi mi ngi doon tourner si implémentation du système, c'est-à-dire que commencé kaa créer réellement, mooy ñun ñu doon def, parce que ñun ñu ngi woon ci côté implémentation bi. Implémentation du système mooy teg ko, li nga xamante ni mooy développement bi. Waaw, bu ñu si jógee, ñëwoon nañ si côté déploiement, parce que plateforme bi ñu ko créé pare, dañ koy déployer, ñu testé ko. Waaw, ci phase boobu noonu lañ ci tegaat. Waaw, déploiement et test. Déploiement, c'est-à-dire que déployer mooy ñu mettre ko en ligne, ñu mën koo tester, xam ba xam am na yu doxul ak yan moo dox. Li doxul ñu corriger ko ba nga xamante ni du am benn jafe-jafe ci kenn. Bi si toppaat nag moo nekk phase 5 bii nii ñu toll, mooy livraison de la plateforme. Si lañ toll, moo lañ war a def incha Allah le 20 août. Donc voilà, en compagnie avec le recteur de l'université numérique Cheikh Hamidou Kane, professeur Moussa Lo, waaw, ak ñi war a ànd ak délégation bi yëpp, incha Allah, pour ñu def la livraison de la plateforme. Donc foofu daal li nga xamante ni mooy circuit de développement bi nga xamante ni jaar nañ fa, jógee nekk ci cinq phases yoo xamante ni tënkoon nañ ko bañ egsi fii nii.
Waaw, macha Allah, sëñ Kara, moo mel ne indil nga ñu historique gu plateforme bi fi mu commencé. Mu mel ne jaar na ci cinq étapes yoo xam ne benn bu nekk rek la ca jaadu wala la ca war, lépp def nañ ko ci bam fi mu agsi ni mu agsi nii, bañ war koo lancer incha Allah, ni nga ko waxee, le 20 bii di ñëw. Xam naa noonu rek ci laa joxe sëñ Diali Sow ci côté sécurité bi, ndax plateforme bi sécuriser nañ ko. Ndax dégg naa ngeen wax ci biir ne administrateur bi moom mooy mën a dugal. Ndax itam mën nga ñu gën a ñëwal ci côté sécurité bi, ndax lu sécurité la loo xam ne moom administrateur bi kese rek moom moo ci mën a am accès ci dugal ak génne lu mel noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama. Waaw, si côté sécurité bi moom, loolu jël nañ ko en compte bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee en informatique dafa am lu ñuy wax licence SSL. Loolu jël nañ ko en compte. Boo leen xoolee plateforme boo si dugg, da ngay taper HTTPS, tu es obligé de taper loolu noonu. Donc c'est-à-dire que licence boobu noonu, c'est tenu en compte, maanaam diggante utilisateur, administrateur bi ak serveur yi, am na sécurité intervalle boobu noonu, parce que licence SSL loolu mooy njëriñam, moom day sécuriser intervalle boobu noonu, am na sécurité. Bu ñu demee tamit si côté sécurité bi, ñun technologie bi ñu utiliser dafa am sécurité. Maanaam am na booy defar plateforme wala application, mën a utiliser technologie yu bari. Ñu ne dañoo préférer utiliser technologie boo xam ne Laravel la. Xam naa ñuy def informatique nañ ko xam. Loolu framework PHP la, te loolu noonu framework boobu noonu da lay garantir si côté yëpp sécurité, comme ay injection SQL yooyu doo ko mën a def si plateforme. Maanaam ñëw rek dugal Mot de passe bu la neex, fexe force brute kii gi ba am accès administrateur, loolu du mun a nekk, parce que technologie boobu noonu dafa am sécurité. Maanaam plateforme boo xoolee ni ñu ko tabaxee, dañ ko programmer de A à Z, dañ ko codé de A à Z. Maanaam jëluñu loo newul loo xam dañoo jël benn genre framework. Peut-être ñuy def informatique nañu xam terme mooy wax nii, jël ñu ay framework tout ça rek créer plateforme, mais dafa am loo xam dañ ko tabax di codé, li ñuy wax codage, voilà, di ko tabax, di ko tabax, di ko tabax. Parce que professeur Nguer moom lu mu doon wax rek na doon lu gën li ñu utiliser, nu mu gënee rek. À chaque fois dañu xool lu gën rek utiliser ko ci plateforme, parce que moom loolu da ko doon wax lu bëri, da ko doon wax lu bëri. Donc dañoo utiliser technologie boo xam ne am na sécurité. Ba pare côté SSL bi, loolu tenir nañ ko en compte, parce que boo si dugg da ngay obligé taper HTTPS. Voilà, donc sécurité bi moom jël nañ ko en compte bu baax a baax, jël nañ ko en compte bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ Kara, bu fekkente ne côté sécurité bi am na loo ci dolli rek.
Waaw.
Mel ne sëñ Diallo yaatal na ci bu baax a baax ne lu sécurisé la, loo xam ne jàngat nañ ko ci côté yëpp ba nga xam ne sécurité bi moom mën na ci bu baax a baax. Bu fekkente ne am nga loo ci dolli rek ci côté sécurité bi.
Waaw, loolu dafa am solo, côté sécurité boobu noonu, ndaxte maanaam plateforme dafa war a sécuriser, surtout que mu nekk loo xamante ni c'est des données yoo xam bëgguñu mu tas, parce que fii nii téere yi bëgguñu mu tas, parce que bu doon loolu noonu nit mën na ñëw ñu ni, parce que bañ na ko ba sax téere fii dañ ko aale. Waaw, amul aale. Donc c'est des données yoo xamante ni.
Ci foofu di ci lay dugalal sa aspect bi, ndax mën na nekk plateforme boo xam ne nit bu ci duggee mën na fa jaar télécharger benn téere wala yu mel noonu, ndax loolu mën na ci nekk?
C'est bien pris en compte, parce que tey jii nii am na téere yoo xamante nii mën nañ ko configurer ba nga xamante ni kenn mën nga dugg gis ko, mais doo ko mën a télécharger. Waaw, donc mën nga gis ko, mais doo ko mën a télécharger. Donc côté sécurité boobu noonu tamit c'est déjà pris en compte si côté boobu nga xamante ni document yi du tas. Du tas, dañ koy toujours dañuy garder, comment dire, la confidentialité. Voilà, donc comme ni nga ko waxee si côté administrateur bi, administrateur y a un administrateur boo xamante ni moom mooy joxe. Comme tey yow boo duggoon, mënoo ñëw rek nga ne administrateur nga, doo inscrire di créer compte. C'est un administrateur même moo lay créer compte. Waaw, moom moo lay jox compte, créer le compte. Après nga jot benn mail boo xamante ni day am mot de passe par défaut. Après nga modifier ko à la première connexion. Donc loolu lépp c'est des notions de sécurité yoo xam jël nañ ko ci côté administrateur bi, parce que da ciy bari ñoo xamante ni, comme naata nga waxee, ñoo xam ne dañuy def ay force brute, essayer mot de passe, essayer mot de passe. Te je pense que c'est déjà pris en compte, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, ñi ngi si milieu boo xamante ni maanaam seen xarañte si wàllum numérique kenn nattu ko, muy université numérique Cheikh Hamidou Kane. Donc am équipe yu dynamique yu xarañ si wàllum création plateforme, parce que kuy dem di gérer ay milliers, milliers, milliers d'étudiants si benn plateforme tey te amul te mosuñu see dégg benn attaque. Donc là c'est xel mën na dal si côté boobu noonu. Kenn tamit fii tamit noonu lay demee, waaw.
Waaw, macha Allah, sëñ Kara, leeral ngeen yu bari. Mu mel ne ñu ngi ci cappaandawu émission bi, mais xam naa bala ñuy dem rek, bu fekkente ne mën ngeen ñu wax ni nan la ñuy utiliser plateforme bi, ki bëgg a utiliser plateforme bi fan lay jaar ba mën ko utiliser?
Waaw, plateforme yi, ku ko bëgg a utiliser, da ngay dem www.daaraykamil.uncsk.sn, uncsk.sn, xam naa daaraykamil.uncsk.sn. Boo ci duggee di nga mën a accéder ci plateforme bi, nga gis ñetti langues yi ci kaw: français, anglais, arabe. Boo ci bës nga mën a naviguer, mu nekk sa langue de navigation.
Ah, macha Allah. Kon mu mel ne sëñ Diali, bu fekkente ne am nga loo ci war a dolli rek, lu ñu war a luñ fàtte, lu ñu war a leeral ci plateforme bi.
Macha Allah.
Mel ne ñëw nañ ci émission bi.
dafa mel ne sëñ Kara wax na Daa mel ne sëñ Kara moom wax na lépp, macha Allah. Donc di kii rek di waxaat rek si côté sécurité bi moom, loolu moom c'est tenu en compte. Comme ni mu ko expliqué, université numérique Cheikh Hamidou Kane moom mi géré ay presque ay 60 000 étudiants, si je ne me trompe pas. Li muy gérer si étudiants bëri na, n'est-ce pas? Te mosuñu si dégg si ay côté problème de sécurité, tout ça. Te daanaka ñu ñooy équipe bi, parce que plateforme ñu ko liggéey bëri na de.
Du mën a Kara rek, mais équipe bu rëy la. Ku nekk at li nga xarañ. Waaw, am na ñoo xam ne seen xam-xam si wàllum bibliothèque la xarañ. Am ñoo xam même ba si design plateforme bi sax dafa am benn équipe bu ñu proposé nañu nii nañu bëgg mu mel. Voilà, ñu liggéey si, n'est-ce pas? Même ba si développement bi sax am na, amoon nañu ay superviseurs yu ñu dem encadré su bëri, li ñuy wax que nii ak nii ak nii nañu war a doxalee. Donc côté boobu noonu moom, je pense que du doon problème côté sécurité, parce que c'est tenu en compte, c'est tenu en compte. Comme ni ma ko waxoon sànq rek, professeur Nguer dafa dem wax na doon li gën. À chaque fois dañoo doon xool rek le mieux possible ñu def ko si plateforme. Dañoo dem xool lu gën, lu gën à chaque fois di ko si teg, di ko si def, di ko si def ba mu tabax. Loolu moo tax tabax bi jël temps, parce que du projet bu ndaw. Gars yi foofu dañu ko doon répété ne lii du projet bu ndaw, n'est-ce pas? Du projet bu ndaw. Loolu moo tax équipe bu mag la doon. Plateforme, équipe bu mag moo si liggéey. Xam naa délégation bu ñu ñëwee le 20, ni ngeen jeex équipe bi.
Incha allah, incha allah. Ñuy fàttali ne kon le 20 bii di ñëw la ñuy lancé plateforme bi. Xam naa kon dañuy jox sëñ Dialli rek mu tàggatoo. Bu ko defee ñu jàll ci sëñ Kara, jéem a tëj nag émission bi, incha allah. Kon sëñ Dialli, Bismillah.
Waaw. Jërëjëf sëñ Adama. Donc di rafetlu émission bi, vraiment am na solo lool, am na solo lool. Di la sant, di sant Serigne Ousseynou vraiment si accueillir bu ñu accueillir fii, parce que franchement bu ñu ñëwee ba léegi moom, macha allah.
Macha allah.
Macha allah, il nous a bien traité, macha allah moom franchement dem nañ ba bëgguñu ñibbi sax.
Ndeysaan.
Finalement dañu Toog, macha allah.
Am na solo. Waaw, kon sëñ Kara, kàddu bu mujj gi rek lan lay doon?
Waaw, sëñ Adama, jërëjëf. Kàddu gi mujj gi daanaka ay kàddu cant lay doon rek. Waaw, ay kàddu cant jëmale ko si kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon liggéey bi depuis tout au début. Wax dëgg na Yàlla, di sant sëñ Ousseynou si dalal gi, macha allah, comme ni ko ma waxee ba ñëwee ba léegi, vraiment lépp loo xamante ni soxla nañ ko, il est kii attentif et tout. Vraiment sonal nañ ko lool. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Di sant tamit directeur de l'université numérique Cheikh Hamidou Kane, professeur Moussa Lo. Di sant aussi Moussa Nguer nga xamante ni moom moo pilote projet bi. Donc di ko sant bu baax. Ba léegi tamit si loxoom lañ jaar ba liggéey bi egg si fii nii. Di sant tamit nga xamante ni mooy Sëñ Babacar, ndaxte mën naa ne moom moo mettre en rapport sax ak monsieur Nguer, ndaxte projet bi, comme sëñ Seen mën na see wax, yaakaar naa lu bari, ndaxte am na ñu bari ñu ko bëggoon. Léegi bañ fi ñëwee, ñu ni kat sëñ Babacar ñëw fi, ñu ko kat ñun dañoo bëggoon plateforme. Léegi sëñ Seen wax ko sëñ Babacar. Léegi bi ko sëñ Babacar waxee, ndekete université tamit numérique Cheikh Hamidou Kane, ñoom professeur Nguer, ñoom tamit commencé woon nañu loolu noonu. Léegi nag fekk même université bi la, ñu boolewaat liggéey bi, ñu jëlaat dugal ñu ci biir, ñu ànd ak ñoom professeur Moussa Nguer ak waa ak toute l'équipe de la DISI, en l'occurrence Rokhaya, ñu koy remercier bu baax, ak ñoom Cheikh Meng, Thierno, waa DISI ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Voilà, donc ñoo doon wàcce kàddu yi foofu rek. Di la sant bu baax ci émission bi. Vraiment rafet na daal.
Waaw, aywa, ñu ngi leen di jaajëfal yéen it bu baax a baax. Ñi fàttali ñu ngi fi amoon sëñ Kara Kandji ak itam sëñ Diali Sow. Ñu ñëwoon fii nag doon ñu présenté benn plateforme bu am solo. Mu mel ne ni ñu koy tënkee rek mooy ñoom dañ fi ñëw doon liggéey liggéey boo xam ne liggéeyu mbooloo la, liggéey boo xam ne ñu ngi ko entamé woon diir bu yàgg, daanaka war na jege ci 4 at. Ñuy liggéey liggéey bu mel ci liggéey bi mooy lan? Mooy fexe ba bibliothèque bi maanaam nekk lu accessible ci jumtukaay yu xew léegi wala jumtukaay yu bees yi, muy smartphone yeeg yëpp. Nit mën a am accès, na am téléphone am rek wala na am ordinateur am wala na am benn tablette am, mën a am accès ci téere yi nga xam ne moom moo nekk ci daara ji. Waaye nag mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu sécurisé la, liggéey bu tegu la, comme ni ñu ko waxee. Ku doon topp émission bi xam ne dégg nga ci ñoom ne liggéey la, liggéey bu xereñ, liggéey la bu tegu fi mu war a tegu. Kon xam naa foofu la ñuy yëkkatee suñu kàddu rek, di remercier suñu cameraman yi, sëñ Ousseynou ak sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Fallou Cheikh Fallou Ndiaye moom bi nga xam ne moo nekk ci réalisateur bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di yëkkati foofu suñu jotaay bu beneen numéro, incha allah.
Merci beaucoup, sëñ Adama, jërëjëf.
Merci beaucoup, sëñ Adama. Waaw, macha allah.
Merci, sëñ Adama.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.